Ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.
الحمد لله الكريم سلما على استقال بفروض وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم. هسا وين اليوم يا واب خيرك في دارين لا أحاب. وإنني يا بر يا كريم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo seen groupe Khelcom communication. Tey ñu ngi fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy bis bu am solo boo xam ne ni waa kër Serigne Mor Penda Lo ñoo koy amal, def benn téere boo xam ne ni ñu ngi ko tuddee Majmahun Serigne Mor Penda Lo. Ñu ngi nii nag fegoo kenn si ne jëwriñ bokk ci njaboot gi, muy Serigne Alaaji Lo, ñu gën kaa xam ci Serigne Fallou Lo. Moom it mu ñëw teew fii ci bis bi. Serigne Alaaji, ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax, di la ziar bu baax a baax a baax a baax, lan mooy solo bis bi at lan moo la tax a teew ci bis bi di bisu Serigne Mor Penda, nga xam ne ñi ngi ko njaboot gi ñi ngi dajee indil ko benn téere boo xam ne ñi ngi ko tuddee Majmahatu Serigne Mor Penda? Yan soññee nga ciy def rek?
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ginnaaw bi ma leen delloo nuyoo, ñu ngi sant baax te xam leen bis bi moom li ma ci teewee dama cee bokk, ñaana dama cee bokk ndax sëñ Mor Penda moo jur sama waajur bu jigéen, waaye dama cee bokk ndax sëñ Mor Penda moog sëñ Moxtaar Bey mi ci sama waajur bu góor ñoo bokk ndey ak baay, waaye dama cee bokk it ngir bis bi nga xam ne ab téere boo xam ne mën nañ ne jumtukaay la ci tarbiya moo juddu tey, te mooy Majmuhat Serigne Mor Penda. Ndax téere bi lim làmboo mooy ndénkaane Serigne Touba, ay bataaxelam, ay tontoom, ay xikamam, loolu la téere bi làmboo. Te loolu képp kuy yëngu ci tarbiya, téere boobu sa jumtukaay la. Loo tax ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax ci juddu gi nga xam ne téere bi judd na ko tey, bokk ci li ñu naan almaktaba al muridiya, bokk ci almaktabaat al islamiya, di suqali loo xam ne mënul woon a ñàkk, di bokk yu bari daje fi ci ay borom xam ak gëstu ak njabootu Serigne Touba gi, ñu gaaral ko gaaral goo xam ne ñëpp xam nañ ne téere bi dikk na ci waxtoom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu boole defal ndimbal bu baax a baax ba li nekk ci téere bi ñu mën koo jariñoo, ba li tax mu génn ñëpp jariñoo ko ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon boo ci doon soññi mbokki taalibe yi nga xam ne nii xamuñ dëgg dëgg soleil Majmahun wala Serigne Mor Penda, loo leen ciy soññi pour ñu bàyyi ko xel?
Dama naan leen sëñ Mbàkke Abdourahmane wax na ko léegi, nee na téere bi ab yóbbal la ci mbooleem ku bëgg a xam Serigne Touba, ab yóbbal la ci diiwaankat yi sax, ab yóbbal la ci ilimaan, ab yóbbal la ci xutbakat yi, ndax amul benn xeetu xam-xam boo xam ne niituk diine mën naa taxaw di ko wax ak ña muy waxal te mënu cee ballulu ci Majmuha Sëñ Mor Penda bi. Moo tax li ma ci soñ ñëpp mooy nan ko bokk jëriñoo rek.
Incha Allah rabbi. Kon jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii si université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi nii ci biir salle bi ba tey, muy téere Majmahun bi nga xam ne nii waa kër Serigne Mor Penda Lo ñi ngi ko def, génn ko ci lenn ci ahlu tarbiya ci njàngaleem Serigne Touba. Ñi ngi fego kenn muy Serigne Cheikhouna Lo, moom it bokk ci njaboot gi, bokk tamit ñu doon taxawu téere bi di ko saytu. Sëñ Cheikhouna, ginnaaw bi ñu la nuyoo bu baax, di la ziyaar bu baax a baax a baax, ñu ñëw yow tuuti rek ci dëgg dëgg njariñu téere bi ci diggante sëñ Mor Penda ak téere bi ñu tuddee Majmahun.
Waaw, jërëjëf Serigne Massamba, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Ak a nuyu sa naataango bi nga àndal muy Serigne Cheikh Touba Faye, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan rek ci seen télé bu am solo bii di groupe Khelcom Communication. Waa tey moom wax dëgg Yàlla dañoo am mbégte lool ci daje gi ñu fi daje ngir liggéey boo xam ne ci xam-xam la aju. Ndax diine moom ku ko wax, wax xam-xam, ndax diine rek, lépp diine ci xam-xam la tege. Tey nag ñu daje woon fi ngir gaaral ab téere. Téere bi ñu ngi koy tudde Majmuatu Serigne Mor Penda. Majmuatu Serigne Mor Penda nag ay ndénkaan la ak i leetar ak ay bataaxal ak ay xikam yoo xam ne ci Serigne Touba radiyallahu anhu la ko doon jële di ko bind. Bi Yàlla dogalee mu jógee fi ba njaboot gi yegsi ci, ay mbindam yegsi ci loxol njaboot gi nag, ci la ko suñu waajur di Serigne Cheikh Mbacke Lo dajalee noonu. Bi mu ko dajalee it, xam naa sëñ Alhaaji jot na cee junj, daf ko yut Serigne Salihu. Bi mu ko yutee, mi ngi ko fekk ci këram gi ci Touba, waaye sëriñ bi ne ko lii de moom da ngay bàyyi ba ma dem njurul ba gën a am ak jot nga fekk ma fa jox ma ko. Ba mu koy yóbboo sëriñ bi xool ko ba settantal ko, daf ne ko da ngay dem nga bindalaat, nga bindal ma ko mbind meneen mbind mu bokkut ak mi, ndax mbind mi dafa xawoon a naare, naqaree liir. Mu ne ko da nga koy bindal mbind mu leer nañ ñi daal. Bi mu ko bindee ba indiwaat ko nag, ci la jox ndigal waa Xisbu Tarxiya ñu móol ko, mu commencé tasaaroo. Waaye nag ginnaaw jamono day dox te xañ na dem na ba anam ngeen ko bindoon soppiku ak jamono indi na ak soppiku geneen, ci la njaboot gi dajaloowaat nag ngir génneewaat ko ci beneen forme bi nga xam ne ci ngeen koy gis, settantalaat ko, defaraat ko, maanaam organiser waat ko, def ko ay buntu ngir képp koo xam ne gëstukatu xam-xam nga, maanaam jote ci yomb la lool. Loolu mooy cosaanul téere bi. Te it nag ni ma ko waxee, téere bi dara nekku ci lu dul waxi Serigne Touba, ay ndénkaanam ak ay joxañam ak ay xikam yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla amal na solo jullit bu nekk, rawatina jullit boo xam ne da ngaa sóobu, rawatina ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu tarbiya. Ndax téere bi daanaka buñ ko xaajee, li ci ëpp ci wàllu suluk ak axlaaq, mooy jikkoog wàllu tasawuf ak yooyu ci lay wax. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Ñu am mbégte lool ci gaaral gi ñu koy gaaral mbooloo mi, tey ñaan rek Yàlla fépp fu liggéey bu mel nii mas a egg rek, Yàlla na fa liggéey bi bokk ci barke Serigne Touba.
Kàddu soññee ci njaboot gi rek, lan nga ciy soññee ci diggante ñoom ak téere bi di Majmahatu Sira Sëñ?
Waa njaboot gi moom soññ bi xam naa dama koy gën a yaatal sax ci mbooleem njaboot yi nga xam ne seeni waajur wala seeni maam ñi ngi woon ci ron Serigne Touba. La ma leen di soññe nag mooy la fa nekk ci lu mel nii te bari lool, nañ ko génnee, defar ko, jekki-jekkalaat ko ba nit ñëpp mën koo jariñoo. Bu dee njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Mor Penda nag, soññ bi moom du weesu ci ñu wéyal gëstu yi, ndax lii suñuy waajur ñoo ko tegoon muy premier pas, ñu ñëw mën cee tegaat dara. Loolu nag day firndeel ne gëstu gi dafa war a continuer, bu kenn toog di xoole, waaye gëstu gi lu war di continuer lay doon. Ndax téere bii mi ngi nii tey, waaye mënees na cee gëstu, génnewaat yeneen gëstu, mënees na koo saraa, mënees na cee bind sax ay thèse doctorat yoo xam ne lu ama am solo lay doon. Kon daal ñu gën a wéyal ci gëstu gi rek, loolu mooy soññ bi, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ni leen ko doon waxee ci suba ba tey rek, yéen a ànd seen groupe Khelcom Communication fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, muy bis bi nga xam ne ni waa kër Serigne Mor Penda Lo ñi ngi koy def, bindal ko téere ñu mu tudd Majmahatu Sira Serigne Mor Penda. Ñi nga fekk kenn muy Serigne Khalil Lo, ku ko xam xam ko tamit ci xam-xam, xam ko tamit ci lu baax. Serigne Khalil, ginnaaw bi la nuyoo bu baax di la ziar, naka ngeen dundee journée bi nii at Majmahatu bi ñu jagleel Serigne Mor Penda, nga xam ne lenn la ci waxi Serigne Touba, ban dénkaan nga ciy def rek?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax te di leen siyaare, di sant bu baax itam nag ci teewaay yi, di sant sunu boroom it ci tawfeex ju rëy ji mu ñu defal. Ndax tawfeex weesuwul nit ki Yàlla tànn ko muy ab jullit, boole kook Serigne Touba, muy sàkku lu baax ci ginnaaw Serigne Touba. Kon jataay bi lépp sëriñ bi la. Ndax li waral jataay bi mooy téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Majmuatu Serigne Mor Penda. Majmua boobu nag léppi waxi Serigne Touba la. Ndax Serigne Mor Penda dafa bokk ci mag ñi toppoon sëriñ bi, amoon ay ndénkaan ak i leetar ak i mbind yoo xam ne da daa tukki sëriñ bi, mu amoon farlu di ko dajale moom ci boppam. Bi mu fi jógee itam ak njabootam donn ko ci ay këyitam ak i téereem ci lu mel noona. Ba téere bii ñuy waajal nii tey, sunu jawrin ja Cheikh Salihu radiyallahu anhu taala moom moo ko njëkkoon a dajaloo sunu waajur muy Serigne Cheikh Mbacké Lo.
Mool bu njëkk ba ci ndigalam lañ ko defe woon, te loola itam ndigalam la te moo ko digle woon lépp nit ngir bëgg ndonal Sëriñ Tuubaa li bañ a sànk. Loolu la ci Sëriñ Saliou jublu woon. Loola itam sunu boroom def ci tawfeex ba biñ demee ba jamono laaj ko, ndax téere ba dañ koo bindoon ci mbindum wolof ni rek, te it sëriñ ba lam ci móolu woon boobu, ndax Sëriñ Saliou ci boppam moo ko móolu woon, loola bëriwul woon, tasaaroo gi taxul woon mu demee noona. Waaye itte ji ci nit ñi amoon ci itte woo ko ak di ko laaj, njaboot gi daje ne téere boobu kat dañ koo war a jéem a yaatal. Yaatal ga la ci njëkk mooy nañ soppi mbind mi ci mbindinu jamono wi nga xam ne ñëpp daañu ko mën a jàng, nga xam ne dana mën a njariñ la, dana mën a law. Loola itam nag liggéey bu yaatoo yaatu la, bu rëy rëy, boo xam ne def nañ ko ci lu ëpp 5 at. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba suñ borom sottal ko bis ne tey ñu ñëw daje fii ngir di xamle téere boobu ak di ko waajal ngir mu bëgg a gën a yaatoo.
Téere boobu moom ci soppi ni luñ ci mën a jàpp, ci langue arabe bi lañ ko def wala ci langue arabe bi wala français bi?
Waaw, moom ci langue arabe bi lañ ko def, ndax day mel ne kayit yi ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek ci ay ndénkaanam, lu ci baree bari ci arab la ko daa bind. Kon loola ci arab la. Waaye nag ginnaaw liggéey bi daa tàmbali, loolu itam nag xel a ngi ci, ndax buñ demee ba ca kanam des na ko mën a traduire ba ku ne mën cee gën a jariñu, incha Allahu taala. Waaye nag ab tàmbale. Xanaa ñu sant rek sunu mbokki bopp, sant leen mooy sant ñu, mooy waa Khelcom Média, di ko jaarale nag ginnaaw yéenay borom yëf yi, ngeen jaaraleel ñu ko ci waa média bi yëpp ñi fi teewoon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu teewaay yi. Jërë ngeen jëf, Yàlla na nu sëriñ bi boole fay.
Mbokki taalibe yi, kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy complexe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñi ngi fii nag tey dajeeg waa kër Serigne Mor Penda Lo, ñu def benn téere bu am solo, ñu tuddee ko Majmahatu Siira Serigne Mor Penda. Ñoom nag ci soo ba tey ñi ngi fi doon lancé seen téere boobu ñu dippee Serigne Mor Penda. Ñu ngi fekk ko kenn nag ci njaboot gi, muy Serigne Mohamed Lo, di borom xam-xam tey it di ko yaatal lool. Serigne Mohamed, ginnaaw bi la nuyoo bu baax, di la ziar bu baax a baax a baax, tey ñu ngi leen fekk fii ci complexe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy Majmahatu Siira Serigne Mor Penda Lo. Ngeen te am ci taxawaay ba am solo muy téere bi. Tey suñ bëggoon a xam dëgg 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 njëriñu téere bi ak solo téere bi ak fi jamono toll nii ak ni ngeen ko taalifee ba génne ko, ban soññe nga ci def ci mbokki taalibe yi?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki taalibe yi teew ci jotaay bi yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak sant gi Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride. Ginnaaw ba loolu jàllee nag, li nga laaj dañuy sawar ci tontu ci lool, mooy njariñul téere bi, ndax képp ku bind wala nga wax, njariñ rek nga cay séentu. Kon tamit bu la laajee lan mooy njariñul téere bi moom, mën nga cee wax ba jotaay bu yàgg te du tax mu yegg. Waaye li leen war a gën a mën a jariñoo ci téere bi mooy ñu xam ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku yitti woo woon xam-xam la, ndax téere bi li muy rëy rëy rëy, tuuti la, tuuti la ci la li jóge ci Sëriñ Tuubaa, tuuti la ci. Boo ko doon misaal ci géej, da ngaan toq ndox la ci, ndax Sëriñ Mor Penda kenn la ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bokkoon ci ñi taxawoon ak moom jamono yi mu nekkee gànnaar. La Sëriñ Tuubaa daan génne ci wàllu xam-xam ci ay tafsiraat, muy di firi yenn laaye ci Alquran ak ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral gi mu ko daan leeral, ak yenn ci way ya nga xam ne moom la ko naar gànnaar yi daan way, ak yenn ci yi nga xam ne moom la daan bind dinañ ko tontu ci ay bataaxal. Loolu la Sëñ Mor Penda daan dajale ba bi mu fi jógee, doomam di sunu waajur ba Cheikh Mbacke Lo am lum ca am, loola lan dajale mooy lii. Kon ñu xamee ci ne Sëriñ Tuubaa ku bëggoon xam-xam la, ndax kenn ku ne xam ne amoon ci taalibe bari woon noonu la, ay junni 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 taalibe, te kenn ku nekk wala ñu bari ci ñoom am nañ ci moom lu baree baree bare loo xam ne leen li génn, leen li génn gut. Kon bokk na ci njariñul téere bi yéegi ci ne Sëriñ Tuubaa ku yitti woon xam-xam la, ndax ba mu fi jógee ba léegi bu su set mbooloo maa ngi dajale di bind te taxul la mu waxoon mu jeex. Kon day wane ne kon ku bëggoon xam la, waaye ku daan wax ak mbokk yi, ku daan wax ak taalibe yi la, ndax boo leeree téere bi da nga ci yëgee ne Sëriñ Tuubaa daaya la woon, mooy fu mu toll da daan wax ak mbooloo mi, di leen gindi ci, di leen jëme ci seen borom, di leen leeral téere bi Yàlla bi mooy Alquranul Karim, waaye di leen leeral xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit di leeral Li nga xam ne moom lañ jëlee ci xadis Yonent bi sax alquran, mooy loolu ñuy tuddee fiq, ndax da nga ci fekk lu baree bari ci loo xam ne ay leeral lay jëm ci yooyu. Yooyu yëpp nag day wane ne Sëriñ Tuubaa ku bëggoon xam la, waaye ku daan wax ak mbooloo mi, muy bàyyilu woon taalibe yi noonu rek. Boo ko liiree da nga ci jël ay xekkam yu baree bari, ay xeeti xam-xam yoo xam ne da nga yëg ne xam-xam yi boromam ku ragaloon Yàlla la, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala moo ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mooy da nga yëg ne léeg-léeg mu firi loo xam ne da nga yëg ne kii li mu ko firee, xam-xam, xel mu sell dëgg-dëgg mu takkook boromam moo mën a génne lu mel nii. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mat a seetlu la, muy ñun murid daal war noo jariñoo ci téere yu bëri yii ñuy jële ci Sëñ Tuubaa di ko dajale, ne Sëñ Tuubaa ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon xam la, waaye war nañ ci jëlee ne Sëñ Tuubaa tamit bàyyi loo noonu taalibe yi, ndax lii lépp ay waxam la, doonul ay téere yoo xam ne da ko bindoon ñu dikk bindaat ko. Sëñ Tuubaa daan toog di waxtaan ak mbooloo mi, yooyu mu daan waxtaan ak mbooloo mi ak yooyu mu daan tontu bataaxal ak yu mel noonu, yooyu lan dajale, daanaka mën naa ne mooy lii. Kon Sëñ Tuubaa toogul woon noonu. Kon képp koo xam ne toog nga toogaayam ak foo mën a nekk, moo xam ab taalibe nekk ci barab, na nga xam ne foo toll da ngaa war di wax, di leeral taalibe yi li nga xam ne xam nga ko ci mbir mi. Loolu rek mooy mbir mi. Kon di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu gën a yokk njariñ yi, yaatal ko ba ku nekk jot ko te jariñu ci, ndax njariñul neen la, téere bu bëri njariñ la, téere bu bëri njariñ la. Lu waaye bëgg a xam Sëñ Tuubaa rek, daanaka mën nga ne mën nga cee xamee lu baree bari, waaw.
Mën naa ne kenn ku nekk rek mën na cee tegtaloo, kenn ku nekk rek mën na cee xamee diggante moom ak boromam, waaye mën na cee xamante diggante moom ak Serigne Touba, waaye mën na cee xamee tamit diggante moom ak ni mu war a joxee ci àdduna ba mën a jëriñ boppam, jëriñ ay mbokkam, jëriñ lépp. Tey loolu lañ leen indiloon groupe Khelcom communication fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy téere bi waa kër Serigne Mor Penda Lo siira yi ñu dajale, tuddee ko Majmahatu Siira Serigne Mor Penda Lo. Kon dañ leen di jox daje incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.